لمكارم الأخلاق جاء متمما يدعو لأحسنها ويمحو المنكر.
Ni ñu ko gisee, ginnaaw mbokkale gi diggante muhajirin ak ansaar, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxaw na ci yeesalaat jëflante diggante jullit, jaare ko ci benn la jullit ñi ñépp bokk yam ci kanamu atte yoon, seen delluwaay ñoom ñépp di benn delluwaay, di Yàlla ak yonentam bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi loolu weesoo, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jublu ci liggéey boo xam ne ci jamono jooju nit ñi xamuñu ko, ndax li gën a tasaaroo ci àddina ci jamono jooju mooy nooteel, bew, xeebaate, di loo xam ne fi ñu ko wéer mooy deru nit ki, jàpp ne ab jaam la, mbaa ci askanam, jàpp ne askan wi mu bokk askan wu xeebu la. Jamono la joo xamante ni ku ëpp sa moroom kattan néewal nga ko doole. Jamono foofu la toll ci réer bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jàngal àddina ne réew moo xamante ni doole ja ci loxoy lislaam la nekk, réewum lislaam, ñu dul jullit mën nañoo nekk ci biir di fa dundandoo ak jullit ñi ci kaaraange ak jàmm. Ñi nekk ci Madina te duñu ay jullit, ñi ci ëpp ci ñoom ay yahud lañ. Yahud yi ñu bañ lislaam lañu, waaye ñu ngi koy nëbb, di moytu lépp luy niroo noonoo mbaa jàmmarloo seen diggante ak jullit ñi. Bon, ginnaaw charte bi yeesal jëflante diggante jullit ñi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jublu ci yeesal jëflante gi diggante jullit ñi ak yahud yi. Xaatim beneen charte, dëxëñ ci biir ay poñ yu yaatu te am solo itam, yuy wone ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonentub jàmm la, yonent la boo xamante ni jàmm da koo ñor, yitteel ko, mu ciy dox di fexe nu ci nit ku nekk jote. Ñeenti tomb yii ñuy jukki ci xaatim gi lañu bokk. Benn, yahuud yi ak jullit ñi ñoo bokk dëkk ci Madina. Ku ci nekk am nga sa diine, am sa delluwaay, am itam say kilifa, waaye am sañ-sañ ci di leen déglu ak di leen topp. Li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jublu ci loolu mooy wone ne diiney lislaam du diiney nooteel. Ñaar, kenn amul sañ-sañ, ngay jullit baa nga dib yahud, ci jël lu ñaaw teg ko sa kaw deru moroom. Li ñu ciy jànge mooy ku nekk cër ba nga am, lislaam sàmm na ko. Ñett, yahud yi ak jullit ñi nañu joxante loxo, àndandoo, jàmmarloo ak bépp noon bu song Madina. Li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wone ci poñ bi mooy dëkk bii di Madina, kaaraangeem ak jàmmam mu ngi ci jullit ñi ak yahuud yi ànd doon benn ci kanamu noon bi. Ñeent, di bi ci mujj, wuute ak ñàkk déggoo bu amee ci diggante yahuud yi ak jullit ñi, loolu nar a indi tasaaroo ak jàmmarloo ci seen biir, nañu wëlbatiku ñoom ñépp delloo mbir yi ci Yàlla ak yonentam Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jublu ci li mooy won ñépp ne dara féetewul kaw Yàlla ak yonentam sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw bi ñu xaatimee charte boobu, jullit ñi ak yahuud yi ci kaaraange, ci jàmm ak dal ci lañu doon dund ci Madina ak li ko wër. Madina, ci ni ñu ko mën a waxee, doon réew moo xam ne njiit li mooy yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di njiit luy suuxat jàmm ci pénc mi. Lépp luy doole bu ñuy doxal ak yoon wu ñuy atte ci Madina mu ngi ci loxo jullit bi. Madinatu Rasul doon capitalu lislaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yemul foofu. Nitu jàmm gi mu doon da koo firndeel ci li ci topp. Xaatim na ak yeneeni ngir ki mbooloo ginnaaw loolu yeneeni charte yoo xam ne lay jubluwaay li leen rekk la: wattu kaaraange ak jàmmu nit ñi ci Madina. Yàlla na Yàlla yombalal ñu te nangul ñu roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci suuxat jàmm ci diggante nit ñi. Allahumma amin. Yàlla na Yàlla fay leen yiw ci déglu gi, di leen dig daje ci beneen jotaay, insha Allah.
Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain.
لك يا رسول الله صدق محبة لا تنتهي أبدا ولن تتغيرا. لك يا رسول الله منا نصرة بالفعل والأقوال عما يفترى.